Waaw, Baro.
Waaw.
Naa def?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, Baro nga wax de.
Waaw, Baro laa wax.
Ah, gañe nga ma de.
Gañe naa la kay, man maa yaay Fat Sow ñaan. Muy sëy si kër gi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yow dama laa gëj a gis di.
Waaw, gëj nañoo gise kay.
Yow de, woote bi Yàlla gën bu nit. Waaw, dama ne woon sax damay sol sama daal ñëw sa kër. Waaw, Alaaji kalaame na ma ak yow. Amady Badiane it kalaame na ma ak yow. Maanaam daal ci gàttal, famille bi regroupé wu noonu, jël kàddu famille bi jox ma ko pour ma wax ak yow. Sali, da ngaa jël sa doom maye ko muy sëy ci kër gi. Ñu yor ko nag, patalun ko, laggalun ko, di ko wodd bu baax, ba ku ko gis xam ne kii yor nañ ko. Waaye yow gisoo loolu, ndax dégg naa da ngaa maye sa doom mu sëy si ba pare, ngay lambar lambar di dem ak ñëw rek, mel ni kuy jël bëccëg. Ah déet, jarul ree, jarul ree, man samay wax du ma ko nëbb, du ma ko nëbb, du ma ko nëbb, déedéet. Man maareen laa, maareen lu mu la bëgg a wax rek da la koy wax mu daal di jeex. Da ngaa sëy nag ba pare, bàyyil sa doom mu sëy. Bàyyil sa doom mu sëy, lambar lambar gi ci kër gi laa bëgg mu dakk. Yaa ngi nii da ngaa sëy sëb sëy ba pare, kon bàyyil sa doom mu sëy sëyëb. Sama dëgg nag man du ma ko nëbb. Moo tax ma ne woon dina, bu ma la gisee dinaa la ko wax. C'est tout.
Boo amee dëgg gooy wax, danga koy yemale ci sa bopp. Fii sama doom moo fi sëy, am naa droit du fi dugg lambar lambare dikk. Yow mi nga xamante ne dëkkoo fi, xarit dong nga fi, yow yaa war a yem. Yow yaa xamul sa bopp.
Mon Dieu. Yaay di wax mel ni ku dër di. Loolu nga ma tontu. On verra. On va le voir. Loolu la ñuy seet. Mariama, yow de sa baay waxtaan na ak man. Waaye li sa baay wax mooy dëgg. Sa baay nee na ma da ngay bëgganteeg benn waay. Jaral na la nag lu ne. Ndax yaa ngi dem di fekki waa ji. Sa baay tere na la waa ji ba sonn nga ni doo bàyyi waa ji. Nekkoo nag ci yoon. Yow xale nga te ëllëg da ngay doone dara. Nit day xool ëllëgam. Yow ngay gone gu tuuti toll ci jàng. Ah, jàngoo sa jàng mi ngay wër jeune homme yi. Loolu pour lan la? Ak foo ko teg? Ah, man bi ma ñëwee ci kër gi ba léegi maa ngi lay suivre, maa ngi lay suivre bu baax. Sa létt yi nga mel ni sëtu bopp marle, ah, moom nga war a njëkk a dagg. Ah, doomi nit ku baax nga nag. Doomi julit nga. Ab julit day xam ne doomi julit la. Nga xam fi nga bokk, xam famille bi nga bokk. Booy boobu ngay génnal, sa baay nee na du la ko may. Ndax sa baay nee na dalaa jànguloo. Kon jéem a concentré wu ci sa études yi, defe naa moo gën di wër góor ñi. Góor ñi naa la xamal benn affaire de, duñu takk kenn de. Duñu takk kenn. Dina la fen nag, ne la dama lay takk, début bi naa la, dinaa la takk, di la raay, naa la, dinaa la takk, ah, ba faf Yàlla fa ngeen di mujjee ak moom du neex. Reculer nag, reculer, reculer. Waaw, tu es encore très jeune et l'avenir est devant toi. Waroo gàcceel sa baay, waroo gàcceel sa ndey, ndax da ngaa bokk ci askan wu baax. Su ma sañoon daal, waa jooju ngay bëgganteel, xaw ma da ngeen a amourante, xaw ma, bu yeboo nga teg ko ci suuf. Waa kay, dafoo jina jàpp la pantangul la. Waaw.
Tonton Baro, man defuma lu bon, doxuma, taxawaaluma. Dama nekk jigéen, tollu ci bëgg di bëgg. Dama gis ki ma bëgg, ànd ak moom di ko bëgg.
Mariama.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, Mariama, da ngay, bu may waxtaan ak yow, da nga may dégg nag. Dama ni, sa waa ji ngay génnal laa ni, booy boobu laa ni mi ngay génnal laa ni nga bàyyi ko, ndax neexul sa baay. Man ba tey néew ma la da ngaa def lu bon.
Waaw, man dama yor sama xol di bëgg, jigéen laa.
Dama toll ci bëgg, yor sama xol di bëgg, gis ki ma bëgg, bëgg ko.
Yow da ngaa toll ci bëggante kon?
Waaw.
Yow, yow, yow.
Loolu rek laa def, defuma leneen.
Non, defal ndànk. Gis nga, Mariama, Mariama, ñun ñoo la njëkk a bëggante fuuf, ndax ñun ba ñuy bëggante juddu woo doom. Degré amour ñun ñoo la ko gën a xam fuuf. Bi ñuy amour juddu woo. Kon yow sensu mbëggeel da nga koy wax nii rek, mais xamoo lan mooy le vrai amour, mënu xamoo ko. Yow tollagoo fa. Xam nga lan laa lay yëgal? Man du ma wax ak gone mu may jàll baat. Déedéet, du ma ko def. Est-ce que yaa ma dégg? Dama bëgg nga def li sa baay wax, parce que sa baay moo ni ma naa wax ak yow. C'est tout.
Xam nga la laa lay yëgal, wax ji moo doy. Gis nga, boo yoree say conseil yooyu joxe, danga koy jox sa doom. Man du ma sa doom. Dama toll ci bëggante, damay bëggante ba mu neex, yoonu kenn nekku ci, te sa yoon nekku ci. C'est la dernière fois nga may ñëw naan ma fi ngay bëggante lii, damay bëggante ba mu neex, sa yoon nekku ci.
Man damaa waaru. Man tey nag laa jommi. Waaw, moo tax gàcce ga daan rey mag jëkk njëkk ya moo suburootul booy yi léegi. Gàcce ga daan rey mag yi njëkk ya suburootul xale yi léegi. Xale yi léegi nu leen neex la ñuy waxee ak mag. Gone gu tuuti gi kii ma génte ko barki dem, mu am tonton Baro, xam nga lan laa lay yëgal, damay bëggante bu mu neex, kii war na ma wax loolu. Ah? Waaw, baax na, waaw, baax na rek, acca rek, acca rek, demal rek, demal rek. Mais nag du ma jaaxal, parce que doom ja ndey ja, ndey ji nii la mel, maam nii la mel, nii la mel. Baax na, demal, demal, demal. Gars yi moom naa la xamal benn affaire, dañ naan la dama laa bëgg, waaye da lay ootal rek ba enceinte la daal di daw nag. Acca demal.
Seck, jërëjëf. Baro, tabarakallah, jërëjëf. Bu ngeen gisee ma woo leen, damaa bëggoon ngeen fekkee waxtaan bi, ndax kii toog, gone gi di Seydou, Yàlla dafa dogal mooy doomu Marema ko jur, sama ñaareel. Yàlla dogal xamuma ci woon dara, mu nga nekkoon ca Côte d'Ivoire, ñibbisi na. Yàlla dogal ba mu ñibbisee, mu gisanteeg sama doom ji di Mariama, bëggante dox seen diggante. Ah, ba ma ko yëgee, ma ne lii moom, wax dëgg Yàlla, du loo xam ne dañu koy seetaan. Moo tax ma woolu ko tey pour mu ñëw fii, ndax dëgg-dëgg moom doom la, du ma baayam. Te wolof nee na doomu jiitle du doom, waaye ah kay, am na doomu jiitle yoo xam ne ñoo raw doom. Tey jii nekk gi mu fi nekk, bu doon sama sago mu nekk ci kër gi. Waaw, ndax nit takk na soxna, soxna si am doom, ndax nag ginaar boo ko bëggee danga koy bëgg ci cuyam. Borom kër ga téye soxna sa, téye doom ja, def ca moom la war ba doom ja yor ay teraanga, jël jëkkëru yaayam def ko muy baayam. Loolu gis nañ ko fi, du jeex du xaj. Kon daal ci gàttal, lii taxoon ma convoqué daal mooy ñu waxtaan, ndax dafa am mbir mi lu ciy ñuul, mooy digganteem ak Mariama. Diggante boobu nag, xool naa xool daal, waaye diggante bi man tane. Moom Seydou ak Mariama ay mag ak rakk lañu. Looloo mën a dox ci diggante bi, waaye sëy wala ngoro mënu cee dox. Moo tax ma woolu ko pour wax ko ko ngeen toog dooni seede. Seydou, sa diggante ak Marème, bis ni ki tey laa bëgg nga xam ne da nga war a arrêté, parce que mënu leen ànd. Du ngoro, du sëy. Mu ngi noonu, loolu daal moo taxoon ma woo leen.
Waaw, Alaaji, jërëjëf. Ndaxte liw def moo la yëfi kilifa. Ginnaaw xool naa ba xam ne lii mënula nekk, ah, man de dama si ànd xaw.
Waaw, donte ñoom ñaar ñëpp nag say doom lañu. Yàlla def na ñu ngi bëggante, waaye baa xoolee ba xam ne lii mënoo nekk nag, ah, loolu nag boy ka ndaw, maa ngi la ñaan ngir Yàlla. Bu bañ a insister. Ndaxte nit dala nite. Nite gi nag moo la ña wax la lii mën la nekk, u naña waaw mënoo nekk, dem seeti keneen. Te lii sax njëkkaw lëg fi tëroog fa mujje. Ndaxte àdduna li yàgg na fi, u dem ba yàgg xam ne lii mën la nekk, mag ñi waxtaan.
Nga taxaw.
Waaw, ña taxaw ba mën leen nekk nag, mënoo nekk. Li bon mooy gune ga dëgër bopp te loogu baaxul. Comme Alaaji Samba wax na, nun nu ngi nii ginnaaw noonu la ay wëlëreem. Gis na ne loogu mën la nekk, bal forcé. Forcé baaxul, ah Baro? Du noogu? Voilà, mu bañ a forcé daal, mu jéem a teg lépp si suuf rek. Dem seeti feneen, Yàlla jiwul. Yàlla mën na kaa may sax keneen. Yàlla mën na kaa may keneen. Waaw, donc daal loolu moo ñu fi andi. Waaw, daal bañ a insister rek.
Papa, dëgguma leen sax. Parce que yellul ay mag di wax, xale di leen dagg. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Waaye rek wax ji li ma ci gën a jàngat lu ëpp moom mooy sama digganteeg Mariama mënul nekk. Loolu laa si gën a jàpp parce que moo ma gën a affecté tamit. Fan yi dama bi ma sama yaay expliqué que li ma bokk ak Mariama ak que ni yow yaa ko yaay papam, te aussi tamit yow yaay jeeñ sama yaay. Dama dem si oustaz Abdou Aziz Ndiaye, mu xamal ma ni ma diine may na la nga takk Mariama. Kon où est le mal?
Kii Seydou, bul insister, bul insister. Yow ku dëgër bopp nga. Ndax gis nga saal bi, ñi fi toog ñëpp ay kilifa lañ. Ni ñu toogi nii noonu lañ daan ànde bi ñuy gone ba léegi. Wax ak yow waxi kilifa. Bu yeboo nga seeti umma islamique bi yëpp, laaj leen ay question ci sa digganteeg Mariama. Mais baay bii nga xam ne moo ko juróon nee na mënutu la nekk. Yéen ñaar mënu leen a sëy parce que sa sœur la, maanaam sa rakk la. Yow def ko mag, moom yow def ko rakk, moom mu def la mag.
Nga baal ma, loolu moom mënuma ko. Pourquoi yow itamit ngay insister tamit si loolu? Man pour man kii sa xarit la.
Non, man insister wu ma de. Non, non. Kii Seydou. Seydou, damaa bëgg nga respecté ñu tuuti tam aussi.
Mënoo nekk.
Non, defal ndànk rek, defal ndànk. Seck Bargny, may ma tuuti rek. Seck Bargny, may ma tuuti rek. May ma tuuti rek, Seck Bargny.
Dama bëgg a waaru kat.
Seydou, jigéen bu dee mustu la sëy, bu baayam taxawee, buñ ko dee may, bu baayam taxawee ni kii duma ko maye, ku ko maye dagganul. Boobu it mënoon nga koo laaj sa ustaas boobu, mënoon nga koo laaj. Baayam a ngi nii, moo ni mënulaa may Mariama. Muy kàddu yu leer nañ. Te yow sax nag, yow Seydou, Seydou, bul xeeb sa bopp. Fii li fi booy yu bel bari nañu. Dëkk bi ay booy yu bel rek lañu, ay xale yu bel rek lañu. Mais génnal nga affronter leen.
Père, désolé, mais.
Non, defal ndànk rek, génnal nga affronter leen. Lii relation bi mu bu yeboo nga teg ko ci suuf, mënatu la, bul insister. Yow dëgër nga bopp trop, ku dëgër bopp nga, kii sa sœur la.
Waxu teg suuf moom. Alors maintenant ba nga xamee ne bëggante ngeen ba toog, boobu ngeen waroon a bàyyi xale yi bëggante seen bëggante. Te aussi ngeen toog si tuuti supporter leen. Boo ma wi Mariama, conséquence bu si mënti nekk, na nga ko subir. Gis nga, sama xol choisir na pare te Mariama la choisir.
Sa xol choisir na te Mariama la choisir. Man nag sama xol choisir na. Xam nga lu sama xol choisir? Am na loo xam ne diine mën na koo nangu te jamono du ko nangu. Li jamono wax moom laa choisir. Jógal, génnal. Sors. Dama ne nga génn. Génnal.
Très indiscipliné que l'indiscipline ça.
Allez.
Ah.
Mënoo nekk, mu ne mën naa nekk.
Ah waaw.
Ay, ke dëgër bopp.
Ah.
Mënoo nekk.
Lan la?
Daa mel ni que saaga de, est-ce que saaga?
Lu wax?
Daa insulté kay.
Saaga na de.
Insultation.
Saaga na nu de.
Booy bi saaga na.
Ke ñàkk a jom.
Dafa réew waay.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa la.
Waaw, tey nag soo gisee ma ñëw fii, mooy damaa ñëwoon pour jéggalu si la, ndax xam naa ne sax am nga ci ay écho, muy kii nga xamante ne mooy sa soxna Fat Soñaan, daf ma doon fréquenté. Waaye nag ci biir loolu lépp, mën naa laa seddeel ni amul lenn lu ñaaw lu mës a dox suñu diggante ma ak moom, ndax ni ma ko jàppee, ni ma jàppee sama sœur maa ami, noonu laa ko jàppee. Daan na ñëw sama kër nag, daan na fa ñëw bu baax, waaye li ma la mën a xamal rek moom, maa ngi lay jéggalu te nga xam ne lenn lu ñaaw rek mës a dox suñu diggante. Loolu moo waraloon samay tànk tey fi sa kër.
Kii jomma ñaaw la.
Man la Ndaanaan.
Ah waaw, ndaanaan, waaw, ndaanaan, ndaanaan, ndaanaan. Tey wuy si woo saw tur. Doo ndaanaan. Sa wax ji dara leeru ci. Sa jabar dafa ma doon fréquenté. Loolu ndaanaan dëgg du ko def. Waaw, ma ni jigéen warul fréquenté góor, rawatina nag mu am borom kër. Nit boo dee ko fréquenté ba mu am jëkkër sax, dagal fréquentation ba, parce que jaadootul. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ci ba sonn, ulama yi wax nañ ci ba sonn, waaye yéen nag moom yéenay def lu leen neex rek di saboté. Li nga def nii tegoo ko fenn. Yow waroo woon a fréquenté jabaru jàmbur. Loolu du yoon. Loolu moom dama la koy wax parce que nag wax dëgg Yàlla, ñun ay mag lañu yoo xam ne il faut ñu leen di wax dëgg de, te dëgg nag du rombi nopp jëm ci ndog. Waaw, loolu nag ñun dañ cee wax a wax a wax ba sonn, ñun mag ñi. Boroom xam-xam yi wax ci ba sonn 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 sonn, ulama yi wax ci ba sonn sonn sonn, mais yéen da ngeen a dëgër bopp. Yéen xale yi léegi dañoo dëgër bopp. Jabari jàmbur ba fa la tudd. Jabaru jàmbur kenn du ko fréquenté. Jabaru jàmbur warul fréquenté kenn. Loolu yow yaa ko waroon a bañ. Bu fekkee ni li ngay woote mi ngi ci yow, yow doo daa naanaa.
Baro, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Wolof Njaay dane jabaru jàmbur.
Jàmbur ca la.
Du ca.
Du ca kay.
Te du ca ne abadan daay man.
Ah oui, loolu xaraam.
Yëg naa lépp, ubbi samay bët di leen xool. Xamoon naa ni fi ngay mujjee, xamoon naa ni ci baalu ngay mujjee. Heureusement ba nga clarifier situation bi. Bu ma amuloon lu may xool, bal laa lay dóor tip nga di këpp.
Ah, jar na ko, jar na ko.
Dara du ci dikk.
Jar na ko, jar na ko.
Ndax man la alaaj te booba légitime défense la. Légitime défense. Mais c'est pas grave, comme que ñëw nga fi baalu, man jullit laa, kii c'est mon ami. Baalu nga ci kanamam, baal naa la. Say audio, say vidéo yëpp visionné naa ko, amul dara lu ñaaw ak lu garaaw lu ci ne, parce que dama la sampoon yooyu yëpp. Mais baal naa la, comme que ñëw nga baalu, man jullit laa, je te pardonne. Fekk man ko baal.
Kii ndaanaan, loolu bu ko defati de, dégg nga? Loolu bu ko defati, loolu xaraam na, loolu Yàlla da koy tere, bul ko defati. Jabaru jàmbur kenn du ko fréquenté, dégg nga? Bu ko defati. Waaw, ba jéggal nañ la nag, waaye bu ko defati, voilà.
Alaaji, bu loolu lépp weesoo, kii di sa soxna maa ami dafa ma ñëw sama kër, dénk ma say kayitu kër.
Salaamun xawlan min rabbi rahim.
Kayit nag ñu ngi nii.
Muy yéen.
Ba ma koy jox, xamal naa ko ne ko Alaaji fàttewul kayit gi mu la dëgg, ndax kayitu kër kenn du ko dénk nit di ko fàtte. Te nga xam ni nag lépp loo ci nar na rafet, ndax Alaaji yor la yow kese ci njaboot. Kayit gi nag moo nekk nii.
Salaamun xawlan min rabbi rahim. Ay man Alaaji mi, ay Alaaji mi, Alaaji nit day ñag boppam. Yaakaar nga ni lii jaadu na? Kilifa gu ton di yow war a jël sa kiitu kër gi denc ko, muy tambaambalu, mu ci tambaambalu ba daral mi di ci jot. Ah, yow yaa sàggan.
Baro, sàgganuma. Baro, li stratégie la woon. Maa ko tey. Kayit yi du original, photocopie la, non légalisé. Maa ko def exprès jox ko maa ami, parce que situation kër gi doy nawaar moo ko sooda ma man ko bëgg ko calmer.
Waaye nag Alaaji, yow amoo ay jabar, amoo ay jabar de, say jabar kenn baaxu ci.
Ndax lii mooy àddina de. Lii nit liggéey na ba sonn te amu ko. Kayitu kër gii. Billaahi barke yoon ci Yàlla Mamadu. Yàlla dogal nag yow nga am sa kër, war a denc sa kayitu kër, di ko jox say jabar, di leen ko dénk ba mu yegsi ci ndaanaan mii. Ndaanaan mii, ndaanaan mii war naa indi kayit.
Photocopie la. Kii original. Photocopie la, wax naa la ko.
Baax na.
Alors luy problème bi?
Waaw, kon baax na, kon baax na. Kon baax.
Boy, jógal.
Waaw, booy yow bu baaxul daa bon. Naan baax na. Suñu yoon daa ne ci bu bonee.
Bismillah.
Waaye nag yow da ngay sama xarit.
Dëgg la.
Di sama doomu ndey. Alaaji def la lu ne mag yow.
Dëgg la.
Gis nga mag day ñàkk boppam.
Dégg naa dëgg. Alam tora kay fa nga wax.
Bu ëllëgee na nga ñàkk sa bopp.
Gis nga boy bi day woote ndaanaan, waaye moom du ndaanaan te jegewul ndaanaan. Ndaanaan xam nga mooy kan? Mooy Alaaji mi. Man maay ndaanaan kulli fiddin. Àddina bépp xam nañ ni Alaaji ay ndaanaan.
Gannaaw nag original baa ngi nii te damay bañ dogal fekk la ci indil ma teel la.
Bay, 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 teggil, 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 teggil. Alalu golo ca lex ba.
Kon baax.
Sekk. Yow li nga yeewoo, doo sensé.
Dama la doon teel rek.
Jaru ko, tee naa ko.